Asalaamaaleykum, man la Ousmane Baye Goto ba dellu siwaat pour ñu yeggali waxtaan bi. Waxtaanu tey bi nag du gudd trop, mais dina am lu ñu ci waxtaanee rek, ay quelques sujets rek, après ñu jàll ci leneen. Fan yi man ak quelques militants Pastef ñoo ngi tiirante, mu doon loo xamante ni mënul ñàkk, parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te léeg-léeg bëñ mat làmmiñ ba mu nàcc, mais après kenn mënul dem bàyyi fa gémmiñ bi, làmmiñ mënul dem bàyyi fa gémmiñ bi, bëñ mënul dem bàyyi fa gémmiñ bi, ñoom ñaar ñoo dëkk. Donc c'est normal léeg-léeg ñu am fu ñu jaar, après ku nekk xam sa morom, après ñu avancer. Xam nga, man sama première erreur boo xam ne reconnaître naa ko mooy li ma déclaré publiquement ni Sonko laay jàppale, mais dafa am ñaari mbir yu taxoon ma def ko. Première bi mooy dama gis ni ñi fi taxawoon ñëpp bëgg ñu jox leen réew mi pour ñu jiite ko, Sonko moo fi gën a clean. Donc ma ne nañ ko jàppale parce que ñun dañoo bëgg Sénégal changer, te pourtant dara leeru ñu ni buñ ko joxee réew mi du def comme ñi fi weesu la ñu fi def, parce que Sonko comportement bi mu am en ce moment njub la wone, dëgg la wone, patriotisme la wone. On se retrouve ci biir ay discours am, te lépp lu mu wax suba ba ngoon sénégalais yi teg nañ ci seen bët. Donc je me suis dit sûrement kii lañ soxla pour avancer, donc ma ne pourquoi pas. Loolu mbiru personnel la woon, man la concerné. Ba may live di live mus leen dégg man a kenn laay jàppale, man Sénégal rek laa doon xeexal ak sénégalais yi pour affaire yi améliorer. Ñu dem ba ci biir ma gis ni waa ji liñ koy attaqué dafa bari, waa APR yi mel ni ay dëmm, ku nekk di fële fu ne ñu koy accuser, di fabriquer ay faux documents di ko accuser. Ma ne kii il faut mu am ku ko défendre, parce que militant yi ma gis ci réseaux sociaux yi saaga rek lañ man, mais duñu argumenté. Am na nag ay peu yoo xamante dañuy argumenté, ñu mel ne ay Amadou Ba ak ñeneen ñootu nga xamante ni li ñuy wax maîtriser nañ ko, xam nañ ko, mais il faut ñu am koo xamante ni du wax ci niveau boo xamante ni intellectuel yi rek ñoo ko comprendre, parce que intellectuel yi seen biir xamante nañ, soxla wuñu ku leen sensibiliser, parce que lépp lañ xam. Ku ca nangu nangu, ku ca nanguwul tamit xam na li muy xam ba pare, xam na lan mooy dëgg bi quoi. Mais léeg-léeg seen appartenance politique moo leen di pousser que duñu accepter dëgg bi quoi.
Donc dañuy argumenter seen biir, ku nekk ñëw làkk say tubaab bi neex, bind say texte yu neex, xam nga, expliquer. Fekk loolu benn pourcentage bu ndaw rek la concerné. Fekk majorité bi nga xamante ni ñoom ñooy majorité électorale bi, dégguñu yooyu tubaab, comprendre yooyu façon d'explication. Il faut nga ñëw ci ñoom, làkk leen wolof ba ñu comprendre, ñëw ci seen niveau de compréhension, nga expliquer leen kan mooy Sonko, lan moo tax ñu war koo jox réew mi. Ok, ba pare bu ko gars yi di saaga, nga défendre leen, nga def baax a baax. Man ba loolu laa def, te je sais que awma ci benn avantage lu rek gis mbir yi change, parce que bu dee man kese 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 kese, maa ngi sant Yàlla bu wër, maa ngi sant Yàlla. Man sonn ma quoi, xeefu ma, awma problème mu ndox bu ma naan wala bu ma sangoo, awma problème mu lekk, awma problème mu fu ma fanaan, awma problème transport, man awma ko, awma problème mu électricité. Yéena ko am, vous comprenez? Su bëri ci yéen, yéena ko am. Donc bu ñuy kaas, yéen la ñuy kaasal. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo tax ma ko doon défendre. Te man Ousmane Ba, man dong gooto, man rek li ma mënal Sonko, 20 000 militants wu Pastef mënaluñ ko Sonko. Loolu mooy dëgg, dëgg la quoi, dëgg la. Encore une fois, man duma seen ennemi. Xam nga, Sonko ñu koy soutenir ñu su bari bokkuñu Pastef, amuñu carte membre Pastef, ay sympathisants lañ, parce que il se retrouve ci li Sonko di incarné. Loolu nag la waa Pastef di jaawale ak seeni militant. Ci biir si seeni militants yi, daf ci bëri ay jeunes étudiants qui pensent que ils sont déjà des intellectuels. Être à l'université ne veut pas dire que loolu taxula def intellectuel. Université jàng rek nga fay def, théorie la, amul pratique. Boo paree après ngay dem sur le terrain. Man jeune étudiant yi may employé yu su bëri ñoo xam ne post doctoral lañ nekk fu mu toll nii, ah, xamuñu dara. Man maa leen di former, lu su bëri man maa leen koy xamal, tu comprends? Te ñoo ma gën a jàng. Donc affaire bi sur le terrain, expérience avec le temps, ngay xam aduna, ngay xam lu bari. Neexul ba neexul, Ousmane Ba Gooto bokk na ci Sénégalais yi gën a renseigné wu ci kaw suuf. Man lu bëri lu ma bëgg a xam, mën naa ko xam, comprendre nga? Donc Sonko ak Pastef ñoo am njëriñ ci man, man aw ma njëriñ ci ñoom, c'est que aw ma dara lu may jëriñoo ci ñoom, mais ñoom mun nañoo jëriñoo ci man. Man fi ma féetee woon Sonko, du ma ne munul am keneen ku ma remplacer. Si si, mën na am, parce que man rek du ma nit bu mën lee may def pour Sonko. Mais nii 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 nii, amul benn militant wu Pastef bu mën a def li may def, amul, ça n'existe pas. Wala ku def man li ma def déjà pour Sonko. Ok, Sonko mérite na dugg palais, mérite na ñu jox ko réew mi. Man Ousmane Ba maa ko wax, man xam naa ko, te bëpp nit bu honnête xam na ko. Mais il est très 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 mal entouré. Loolu il faut ñu accepter ko. Critique la boo xamante ni dafa constructif. C'est la première fois nit di attaquer Pastef wala membre Pastef publiquement. Man Ousmane Ba moo ko def, parce que kenn ñemewu leen, ku wax ngeen saaga ko, dal ci kawam, tu vois. Fekk vous avez besoin des gens comme moi yu leen di fàttali que voilà, lii nii la war a demee, lii bu ngeen ko defee woon nii, wala lii nii ak nii ak nii ak nii ak nii, tu vois. Xam nga, dafa am benn groupe de jeunes boo xamante ni waa Pastef lañ nekk ci réseaux sociaux yi. Ku publier ñu commenté, groupe boo dem fekk leen fa, ku publier post boo dem fekk leen fa, meeru activiste boo dem fekk leen fa. Ku wax ñu ratatati, ku wax lu ne ñu tukkal ci seen làmmiñ, loo wax ñu foona ñoo la ko gën a xam. Léegi nag jeunes yu bëri dañuy foog ni jeune Sénégal yëpp Sonko lañu àndal, fekk c'est faux, c'est pas vrai.
C'est que ñoom, ils sont intelligents ci benn côté. Moom mooy xam nañu ñëpp a ngi ci réseaux sociaux yi, donc groupe boobu ñoo dem accaparer réseau yi quoi. Mais réseau yi du vote bi, du foofu. Vote bi sur le terrain la, comprendre nga? Léegi nag, ku ànd ak yéen, ngeen tàcc ko, d'accord, vous êtes amis, ngeen kontaan ci moom, mais bu leen critiquer wala mu joxe point de vue am, ngeen attaqué ko. Loolu dafay ragalloo ñeneen ñi nga xamante ni dañoo bëggoon ñëw bokk ci Pastef, daf leen di ragalloo quoi. Donc bàyyi leen loolu te ngeen massifier parti, vous comprenez? Maintenant, boo xoolee, dafa am ku naan Abbas boobu Ndiaye. Man, il est pas mon ami, mais sama connaissance la, parce que dañuy parler ci WhatsApp, parce que su ma la joxee sama numéro rek téléphone, ça veut dire que voilà, ñu ngi échangeante quoi. Moom yàgg naa ko wax, ma ne ko Pastef nañ xool activiste yi nga xamante ni dañoo ànd ak ñoom, ñu boole leen ci benn plateforme, comme ça ñu mën leen encadrer. Comme ça léeg-léeg sax activiste yooyu noonu li ñuy wax, léeg-léeg cellule de communication Pastef mun nañ leen ko wax loo quoi, comme ça ñu éviter yenn activistes yi di déraper quoi. Est-ce que comprendre nga? Du ñàkk nag aussi, voilà, mu am ñoo xamante ni dañuy mbubboo turu Pastef te bokkuñu Pastef. C'est aussi pour jaxase yenn activistes yi ak waa Pastef. Am na, man am na ay compte yu ma ci détecté, ñoo xamante ni waa Réew mi lañ, ñoo xamante ni waa PDS lañ, ñoo xam ne waa APR lañ quoi, bokkuñu Pastef, mais boo xoolee seen profil da ngay naan Pastef lañ bokk quoi. Loolu tamit aussi, Pastef bu defee liggéey bi mu war a def, c'est-à-dire construire software bu ma leen doon proposer, nga am benn base de données, daf lay permettre nga xam kan moo bokk Pastef ak kan moo bokkul Pastef. Daf lay permettre sax nga xam yow ñaata réel militant nga am ak yi nga amul. Daf lay permettre aussi nga mesurer tey boo demee élection, est-ce que di nga gagner ci zone bi wala doo gagner ci zone bi. Daf lay permettre aussi nga xam ci yenn zone nga war a gën a concentré wu liggéey pour expliquer nit ñi, pour sensibiliser leen, parce que ça te permet nga xam zone bi nii am nañ fa ay nit, mais zone bale amuñu fa ay nit quoi, comprendre nga? Voilà, da ngay concentré wu ci loolu. Daf lay permettre tamit bu amee benn militant bu jalgati, da nga koy mën a sanctionner benn sanction bu gaaw, parce que boo duggee ci système bi rek, génnee turam rapidement rek, nga envoyé ko email, day jot email wala message que erreur bi la def, gis nañ commentaire bii nii nga def, gis nañ lii nga wax waroo ci wax, voilà, sanctionné nañ la pour nombre de temps wala lii ak lii. Mais ngay sanctionné ay militants yoo xamante ni bi Pastef nekkul dara ba léegi ñu ngi ci, di si def seen xaalis, di si def seen énergie, di si def seen lépp, nga sanctionné comme ku mel ne Alassane Sall bu nekk États-Unis. Dañ ko sanctionné parce que gis nañ ko mu ànd ak Marème Faye Sall. Alassane Sall, nijaayam moo hébergé woon Macky Sall bi mu ñëwee États-Unis. Xam nga Macky Sall def na États-Unis, ba mu ne cëpp États-Unis, nijaayu Alassane Sall moo ko hébergé. Donc Alassane Sall, bi muy xam Macky Sall ak bi muy xam Marème Faye Sall, boobu Pastef juddoogul, parce que mbokk Macky Sall la. Léegi bi ñëwee ci manifestation États-Unis bi, mu yëkkati ay pancarte am, Marème Faye Sall bi mu ko gisee xàmmee ko, mu woo ko, mu ñëw, ñu taxaw ñuy waxtaan quoi. Mu ne ko: "May ma sa pancarte bi quoi." Bon, di ko draaye. Ci biir loolu mu am ay militants yu wax ni que Alassane Sall pion la biir Pastef, fekk loolu ay fen la, du pion. Diomaye sanctionné Alassane Sall. Alassane Sall ay millions la yóbbu Sénégal pour Pastef, bakkanam lay teg ci affaire Pastef, xaalisam, tempsam la ci def. Est-ce que loolu yoon la? C'est pas normal. Man loolu laay kaas. Yéen da ngeen toll ci massification, da ngeen toll ci fédérer ak rassembler nit ñi quoi. Tolloogu leen fu ngeen di sanctionné. Seen parti dëgëragul, coow lay bare nii rek, mais seen parti dëgëragul. Na ngeen da ngeen fexe nag ba nit ñi ni ñu adhéré ci idéologie Sonko, ñu adhéré wu noonu ci Pastef, parce que Pastef mooy Sonko, Sonko mooy Pastef. Est-ce que comprendre ngeen? Yaru leen, ànd leen ay yar, parce que am na ñoo xam ne kenn du leen attaque. Ku mel ni Ousmane Ba, kenn du ko attaque, parce que li mu mën a yàq dafa bari. Xolal Abbas boobu ndaw ci post Facebook am, dafa posté comme quoi suba ci samedi bi invité na militant wu Pastef yi nekk Louga yëpp pour ñu ñëw ci inauguration EDK bu Louga. Léegi daf leen connexion entre sama live ba la passé ma doon wax ni Demba Ka jox na Diomaye xaalis ak publication boobu noonu. C'est que yeewuñu, intelligent wuñ sax. Léegi ñëpp xam nañ ni que Pastef am na lien ak EDK, te EDK concurrent wu Sedima la. Loolu laa wax, ma ne intelligent wu. Pastef am na droit am lien ak ku ko neex, ko bépp entreprise boo xam ne deful blanchiment d'argent, bépp entreprise boo xam ne jaayul drogue, deful lu dul yoon, bépp entreprise boo xam ne deful lu dul yoon, Pastef am na droit partenariat ak ñoom. Mais munoo partenariat ak benn entreprise boo xam ne ñi ko moom ñoom ñaar ñëpp ay Sénégalais lañ, ba pare nekk ay concurrent, nga partenariat ak ñoom ba pare dem di attaquer concurrent am. Loolu laa wax, Diomaye erreur boobu la def. Ñëpp ne man duma tudd turu Diomaye. Pour lan? Diomaye chaque jour mu kaas, chaque jour mu attaqué Macky, chaque jour mu attaqué fi nit ñi, chaque jour mu wax opinion am ci lépp lu ci sujet d'actualité bu Sénégal. Mais moom am na droit boobu, mais Ousmane Ba amul droit boobu quoi. Est-ce que c'est logique? Non, utiliser leen seen xel tuuti. Man loolu laa bëgg. Man bëgguma nit boo toppee nit rek nga gumba, comme ni waa APR def. Lu Macky def rek neex na leen parce que xaalis bi ñuy jot. Pastef moom mooy première parti ci Sénégal boo xamante ni li muy prôné loolu la Sénégalais yi soxla. Pastef mooy première parti au Sénégal boo xamante ni militants yi ñooy financer activité bi. Voilà, militants yi ñooy financer Pastef. Pourquoi mu jaral militants yi di génne seen xaalis di financer Pastef? Parce que il se retrouve ci li Pastef di incarné. Mais nañ ko boole ak yar, dañ ko war a boole ak yar, looloo yoon. Babacar Ngom du ennemi Pastef. Lépp lu Demba Ka mën a defal Pastef, Babacar Ngom mën na ko defal mille fois Pastef, parce que Babacar Ngom moo ëpp alal mille fois Demba Ka, te moo ko gën a patriote. Dëgg la, loolu dëgg la bu wër pëng. Man mënu moo ko dindi, yéen mënu leen ko dindi. Léegi bi Ousmane Sonko demee pour rencontrer Ablaye Wade, man maa njëkk a génn, ma ne ko bu mu ko def, erreur la. Et pourtant def na ko. Après gis ngeen la ci xew, parce que Ablaye Wade da ko utiliser, après bàyyi ko. Da ko utiliser pour intimider Macky Sall, après bàyyi ko. Ok, bi Ousmane Sonko demee partenariat ak Père Atepa Goudiaby, man maa ko ne def nga erreur, waroo partenariat ak Père Atepa Goudiaby, parce que Père Atepa Goudiaby, il n'est pas clean, cleanul. Pourquoi? Suñu problème ak Frank Timis, boo xoolee ba xool, nga gas ba gas, kan moo andi Frank Timis Sénégal? Kan moo andi Frank Timis Sénégal? Atepa moo andi Frank Timis Sénégal. Donc moom bokk na ci ñi andi problème mu pétrole, bokk na ci ñi andi ñi jaay suñu pétrole, bokk na ci ñu. Il est responsable, même bu si nekkul responsable juridiquement, mais moralement responsable la ci lu xew ci affaire 6 000 milliards yi Aliou Sall détourné, parce que Frank Timis moo ko permettre mu détourné boobu xaalis, te Frank Timis, Atepa moo ko permettre mu ñëw Sénégal. Léegi kooku la Ousmane Sonko partenariat. Ñuy waxati deet, mu jox ko 16, ñu jël 16 u Pastef def ko foofu. Ok, Atepa def fa ay micro sous écoute, lu fa gars yi waxtaanee ñu ngi koy enregistré. Avertiroon naa leen ci loolu. Loolu doy ko, Atepa jox ko xaalis pour financer ay campagne am. Ma ne man bu ngeen ma poussé pour ma attaquer Pastef rek, musiba day am, musiba bu garaaw mooy am, lu doy waar, lu doy waar mooy am. Kon lu ngeen liggéeyoon yëpp yàqu. Mais duma leen topp, Lu tax duma leen topp? Parce que su ma leen toppee, Sonko laa yàqal, te Sonko mérité na lu ëpp ay yàq, c'est-à-dire mérité wul ñu ko yàqal. Comprendre nga? Moo tax ma ne Diomaye récupération politique la def. Am na droit def récupération politique nag, mais ni mu ko defee moo ñaaw, et il faut ñu oser wax ko ko. Est-ce que comprendre nga? Il faut ñu oser wax ko ko, il faut ñu wax ko ko, il faut ñu am fitu wax ko ko. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ci ak moom ci dëgg. Bu defee lu baax, nga félicité ko, encouragé ko, conseil ko, ngeen avance. Bu defee loo xam ne yaakaar nga ne lu bon la, nga waxtaan ak moom, ok, mu xam prochaine fois mu éviter. Bu dee nit ku baax, mu nangu, mu accepté, ngeen avance. Tu vois, loolu mooy ànd. Mais bu fekkee boo defee lu baax, ma apprécier, félicité la, nga reetaan, kontaan, dem ngandal waaye man la. Après boo defee lu bon, ma wax la sama xalaat, nga ne ma man waruma wax. Loolu nekkul démocratie. Loolu rek ça montre nga tey bés bu ngeen jëlee pouvoir bi, yéenay gën a yées Macky Sall wala Ablaye Wade wala Abdou Diouf. Est-ce que comprendre nga? Man foofu laay waxe, mais duma seen ennemi. Man bu doon ay intérêt moo ma andi ci combat bi, kon jël naa sama xaalis lekk ko bu yàgg. Est-ce que xam ngeen en ce moment nii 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 nii, waa APR ñu ngi may contacter comme pas possible ci suuf, dama proposer lu ne: continuer l'attaquer Ousmane Sonko, on va te donner beaucoup d'argent. Wax ñu kan nañ la koy joxoon, ñu jox ko. Billahi wal kitaabi, ñibbisil, tu vas travailler avec nous, on va te donner du travail, maison, voiture et tout. Ma dama leen a saaga nday. Mun naa leen defal ay capture d'écran, publier ko, ngeen xool. Mais ñooñu, même bu fekkee dañoo bokk APR, samay nit lañ quoi, bëgguma leen toroxal. Est-ce que comprendre nga? Man am naa ay moyens yu ma xeexee Pastef ba tas ko, yàq ko, andi fa problème yu dul jeex sax laa la wax ne anonymement nag, dañu xam ne sax Ousmane a ko def. Mais ma def ko pour lan? Pour lan? Pour yàqal Sonko? Xanaa kon man li may wax ci Sonko kon xanaa du dëgg ci man. Man loolu laay wax, Pastef dëgëragul, vous venez de naître, bu leen nax seen bopp. Ablaye Wade 28 ans, 28 ans la opposé, 28 ans avant muy nekk président. Léegi nag bu ngeen amul sens, bu ngeen demee élection, da ngeen di am surprise, mais am ngeen temps ba léegi nii, am ngeen temps pour rattraper wu. Loolu kese la. Mais garanti naa leen benn mbir, mooy dinaa leen bàyyi. Loolu man maa leen garanti loolu quoi, dinaa leen bàyyi quoi. Naa bàyyi Pastef, dootuma tudd turu Pastef. Naa bàyyi Diomaye, amul problème. Naa bàyyi Sonko, amul problème. Sama yoon nekkutu ci quoi, ci seeni mbir. Naa leen embargo nag, naa leen embargo quoi. Lépp loo xam man maa ko moom, seen dara dootu fa jàll. Muy site bu ma moom, am naa plus de sept sites ci internet bi, man maa ko moom, seen dara dootu fa jàll. Am naa journal quotidien bu génn Sénégal chaque jour, man maa ko moom, seen dara dootu fa jàll. Am naa plus de 40 pages ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, yoo xam ne bu si gën a tuuti plus de 100 000 personnes ñoo koy topp. Xoolal, seen dara dootu fa jàll. Gérer leen seen mbir, yéena ko moom, sama yoon nekkatu ci. Mais li nga xamante ne ñun ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo, muy Sénégal, force dinaa ci wax. Loolu man sama baay bi ma jur sax mënuma cee tara wax, waxuma la ak Sonko wala un petit Diomaye. Est-ce que vous comprenez? Ne créez pas des ennemis. Bu leen créer ay ennemis, soxlawu leen ko en ce moment. En ce moment leneen ngeen soxla. Est-ce que comprendre ngeen? Voilà, foofu laa waxee, kenn mënuma kon tere continuer combat bi. Ok, maintenant si sama muru Facebook publier naa fa ay documents yuy wone ni terre yi ñu jox Babacar Ngom bokkul sax ci Njagañaaw, bokku fa. Te loolu ay kayit la yu leer, dem leen ngeen vérifier ko. Man dama bëgg nit booy wax ngay wax ci lu leer, te ñu bàyyi suñu jàmbaar yi ñuy toroxal, parce que am na ay yeneen multinational yu nekk foofu yoo xamante ni ay étranger ñoo ko yor.
Jël suñu suuf di si def lu leen neex. Nañu wax ci loolu. Nañu wax ci marabu yi nga xam ne ñoo jël suñu suuf def ko ay titre foncier moom ko. Nañu wax ci loolu. Nañu wax ci pétrole bi. Nañu wax ci zircon bi. Nañu wax ci littoral bi. Nañu wax ci leneen ak leneen ak leneen. Léegi Aby Ndour, Aby Ndour, avant muy def sortie am bi demb, live am bi, bu ngeen demee ci miiram, fan yëpp mu ngi ñu doon préparé, mu doon préparé psychologiquement ay publication yu mu doon def di victimiser wu. Ok, te xam nga sénégalais dafa émotionnel. Bi mu defee live am bi, ñëpp commencé saaga, ñëpp commencé mer. Fekk ah ok, xaaral ma ñëw. Waa ji nee na Omar Sam nee grand Ousmane, libération Karim fake news la. Non, du fake news, du fake news. Libération Karim du fake news. Je vais vous dire lan moo tax du fake news. Xam nga Maître Khoureychi Ba sama grand la. Maître Khoureychi Ba tey li ku mel ni Abdou Karim Gueye di def, li ku mel ni Guy Marius Sagna di def, loolu la Maître Khoureychi Ba doon def dans les années 80. Mais loolu, c'est-à-dire fin 70, début 80, loolu boo yéenee xamuñu ko. Ok, Maître Khoureychi Ba moo gënoon garaaw Guy Marius Sagna, mais temps PDS la woon. Moom il a une très très belle plume. Lu Ablaye Wade mës a wax, Maître Khoureychi Ba moo ko doon bind pratiquement. Ok, Maître Khoureychi Ba, Ablaye Wade moo tax sax mu nekk avocat, moo ko poussé. Maître Khoureychi Ba bi muy passé barreau, daa génn prison quelques jours après mu dem passé barreau. Boobu Ablaye Wade mu ngi prison. C'est un grand activiste. Jeunes yu bëri yu ñuy jàpp, moom moo leen di plaider gratuitement. Kookoo jara jàppale, kooku ngeen war a defal levée de fonds, ngeen jàppale ko, parce que il demande presque rien du tout. Vous comprenez? Léegi moom en tant que avocat ci ay kayit lay sukkandiku. Effectivement, ci ay kayit, Karim n'est pas encore libéré, mais ñi nga xamante ni ñoo téye Karim réunion nañ lundi, d'accord nañ ni dañuy libéré Karim. Mais lan moo tax libéré wuñ ko physiquement? Ok, c'est parce que Karim est malade. Karim mu ngi sous ay perfusion. Ok, mu ngi pavillon spécial. Ok, Karim, Abdou Karim Gueye, ci condition yi mu nekk ni, buñ ko bàyyee mu ñëbbee, ay mbokkam dinañu mer, ay mbokkam dinañu mer. Te bu ay mbokkam meree, loolu nit ñi dinañ ko yëg. Bu ko nit ñi yëgee, loolu mën na andi soulèvement populaire. Te loolu la état bi di éviter. Moo tax ñu téye ko actuellement pavillon spécial pour faj ko ba mu tane, ñu koy doo ko bàyyi mu dem. Man foofu laay waxee ni Karim, man lu ma lu xew Sénégal xam naa ko. Man su ma nee la Karim est libre rek, est libre. Ok, participer naa ci libération, participer wu ma ci, loolu amul sens, amul importance. L'importance qu'il soit libre et que aussi bu génnee mu noppalu, na noppalu. Ñëpp xam nañ ni jàmbaar la, ñëpp xam nañ ni c'est un vrai patriote, ñëpp xam nañ ni li muy woote da koo gëm. Façon corruption bu nekk corrompre nañ ko, mu xëpp ci kaani. Mais dama koy xamal ni bu duggaatee kaso te wérul, dana bakkanam dana forot. Man Ousmane Ba maa ko wax, bind leen. Voilà, na dem noppalu, faju ba wër ba wër. Si ça lui prend un an, 2 ans, 3 ans, amul problème, il va revenir, ñu continuer combat, parce que combat bi du jeex. Combat bi tey, même bu Sonko jëlee pouvoir bi sax, duñ ko arrêté, kenn du ko arrêté. Amul benn doomu aadama bu ñu bind boo xam ne mun naa arrêté combat bi, ça n'existe pas. Yàlla bindagul sax ku ko war a jur. Loolu laa bëgg nit ñi bàyyi ci seen xel. Mais Pastef moom ñàkk nañu Ousmane Ba. Léegi nag, comme man bàyyi naa leen tout tranquille, damaa bëgg ngeen bàyyi ma tout tranquille, parce que sinon on va dinañu xeex de, dinañu xeex, dinañu xeex quoi. Te man mën naa yàq lu bari, comprendre nga? Voilà, donc nag comme ñu bëri ñaan nañ ma naa bàyyi, te nit kese la, donc bàyyi naa, bàyyi naa quoi, amul problème. Bàyyi naa la ak seeni bagage, seeni mbir, yéen a xam, amul problème quoi. Gérer leen comme ni ngeen ko bëggee. Yal na leen Yàlla jàppale, yéen a xam li ngeen bëgg. Ah, yal na leen ko Yàlla defal, problème. Mais na leen leer ne dans la vie, ah, lépp loo bëgg, Foo nga liggéey ko pour nga am ko. Est-ce que comprendre? Maintenant, parlons de Aby Ndour. Aby Ndour mu ne que fi mu nekk, fi mu def snackam boobu noonu, buvetam bi foofu, moo père Atepa Goudiaby yàgg nañ cee xeex, parce que père Atepa Goudiaby dafay défendre littoral bi quoi, te muy dëgg, wax na dëgg, ku yàgg défendre littoral bi la. Donc ñoom ñaar seen dossier bi ni du tey, dafa yàgg. Léegi boo gisee waa Pastef ñu su bëri ñu ngi attaqué Atepa Goudiaby en ce moment, ok? Te pourtant seen leader Ousmane Sonko, jamais, jamais ba àdduna du tukki du ngeen ko dégg mu attaqué Atepa. Te moom xam na lu tax, Atepa xam na lu tax, man xam naa lu tax. Diomaye, ba àdduna du tukki du ngeen ko dégg mu attaqué Atepa. Moom xam na lu tax, Atepa xam na lu tax, man xam naa lu tax. Xam nga gaay yi dañu lay jox xaalis. Bu ñu la joxee xaalis, lu tax ñu lay jox xaalis wala ñu, c'est pour demain nga bañ leen attaque. Est-ce que comprendre ngeen? Donc voilà, transparence bi Pastef di woote, dañ ko war a wuyoo quoi, parce que munoo di woote benn transparence ba pare yow defoo loo. Man foofu laay waxee. Est-ce que comprendre? Parce que du ma ànd ak nit ci ay fen quoi, dëgg rek laay ànd ak moom. Comprendre? Donc bàyyi leen Atepa tranquille. Ñun ñëpp xam nañu Atepa moo gën a bëgg jigéen ci kaw suuf, mais jigéen kan moo ko bëggul? Kan moo bëggul jigéen? Góor yëpp bëgg a jigéen. Ban góor moo dul doxaan Sénégal? Man damay doxaan, yow da ngay doxaan, keneen dafay doxaan. Loolu affaire ñaari adulte la. Atepa plus de 70 ans, il a 73 ans. Ndaw si Kumba Ndom Ndour, du moins ndaw si Aby Ndour, il a plus de 50 ans. Aby Ndour moom nañu wax nu mu amee këram gem dag. Aby Ndour moom nañu wax kër boobu kan moo ko ko may, kan moo ko jëndal ak lan moo tax mu jëndal ko, kan moo ko jox xaalis bi mu ko construire ak lan moo tax mu jox ko. Lan lañ seekoon ñoom ñaar? Mooy Ousmane Tanor Dieng. Kan moo ko yóbbu Màkka? Du Ousmane Tanor Dieng. Ousmane Tanor Dieng, billet bi mu ko yóbbee Màkka du xaalisu Tanor Dieng, xaalisu askan bi la. Moom mooy quota bi nga xamante ni président de la République dañ koy am chaque année, ñu ci yóbbu ay nit Màkka. Léegi benn forme de corrompre ay nit la rek pour ñu soutenir leen bu campagne amee. Donc Aby Ndour, bàyyil wax Tanor moo la yóbbu Màkka, yow askan bi moo la yóbbu Màkka, Sénégal ñoo la yóbbu Màkka. Remercier Sénégalais yi. Te ba nga fa nekkee sax, est-ce que ñaanal nga Sénégalais yi? Comprendre nga? La famille Ndour moom duñu modèle. Aby Ndour nañu wax ci grand frère am bi nga xam ne du fay impôt, ci grand frère am bi nga xam ne dafa jël ay organe de presse am di ko chantage état bi pour ñu koy jox ay marché de publicité, di ko jox ay marché yu dul jeex, di ko defal ay exonération de taxe. Nañu wax ci lool. Aby Ndour nañu wax ci binu doomam li mu def Côte d'Ivoire. Aby Ndour nañu wax ci nu mu amee ay papier am États-Unis. Aby Ndour nañu wax ci ñaata góor la amal affaire. Aby Ndour mos ngeen ko gis mu am xarit boo xam dafa pauvre? Aby Ndour xarit yu mu am yëpp ay borom alal lañ. Ñoom du ñu dil ak ku amul alal, duñ taxaw foo xamante ne amul xaalis. Même bu fekkee aussi il faut ñu reconnaître ko benn mbir, mooy rarement lañ koy dégg ci ay affaire u ñàkk fula. Loolu moom ku ko waxul rek honnêto. Duñ koy dégg ci ay affaire u ñàkk fula bariwul. Léegi vie privée am, Moustapha Diop da ko doon jéem a doxaan wala kii wala Atepa da ko proposé ay 700 millions. Ah, man de su ma amoon 700 millions dinaa ko proposé beneen cher bu dul cher bu màgget bu mel ne Aby Ndour quoi. Est-ce que comprendre? Te boo waxee ci moom ñu ne jigéen la, waroo ko attaqué quoi. Ñaata combat moo fi am pour droit wu jigéen ñi? Mus ngeen dégg Aby Ndour jóg manifesté wu wala wax ci? Musul am, ça n'a jamais existé. Na wax ci loolu. Léegi kaaw Babacar Ngom bi, ñu bëri dañ ciy profité pour victimiser wu quoi. Comprendre nga? Mais yeneen ngi def erreur bu mag de toroxal Babacar Ngom. Babacar Ngom dañ ko war a protéger. Tey sama live bi dama ko bëggoon def ci benn tool industriel bu nekk fii nii à 2 heures de temps de Montréal pour ngeen gis comment ça fonctionne.
Dëkk boo xamante ni li muy bay da koy importer, dëkk boobu ba àdduna du tukki du développé. Li ñuy consommer ci dëkk bi lañ ko war a bayee. Léegi nag mu am doomu dëkk bi boo xamante ne am na xaalis bi, am idée bi, am matériel bi pour ñëw def loolu, ngeen na du ko fi defee. Ok, nañu xool beneen mbir. Attends, je vais vous montrer et vous allez voir. Xaaral ma won leen benn affaire. Ñun en tant que ay nit, ñu xalaat ci, ñu waxtaan ci bopp. Xam nga teer yi bokkul sax ci Ndingler. Je vais vous montrer. Amul yaa xam ci am polémique entre ay village quoi. Loolu zone boo dem ci Sénégal am na fa, ça existe. Lan moo ça existe? Lan moo tax? Parce que état bi moo liggéeyul, état bi moo deful li mu war a def. Te dans les normes, man d'accord naa ni terre yi munoo jël ay terre yu sénégalais yëpp bokk nga koy jox nit mu koy def titre foncier. Tey bu fi Yàlla na yeex, bu fi jógee, ay doomam ñoo koy moom, sénégalais yi dootuñu ko moom. Loolu yëpp d'accord naa, mais il faut ngeen xam ne suñu loi noonu lañ ko construire en ce moment. Donc Babacar Ngom ci ay droit am la nekk. Aby Ndour foofu noonu mu def buvette bi, mais foofu place publique la. Foofu étudiants yi foofu lañ doon toog di féexlu, di carrière. Foofu ay sculpteur ñoo fa nekkoon, mooy ñooñ di taaye pierre yi. Ok, plus de 40 familles, plus de 40 sculpteurs ñoo fa nekkoon di def di sculpter, di yatt ay, excusez-moi, ay xeer di ko jaay tubaab yi ak yooyu. Ok, ñooñu Aby Ndour moo leen fa jëlee, mais looloo gën a garaw. Aby Ndour fi mu def buvette bi foofu ci littoral bi la bokk. Léegi bu fekkee moom fi mu toog waru faa toog, ba pare muy ñëw di accuser ay KFC, te KFC fi mu toog bu fekkee xam nga, dama bëgg ngeen xam benn mbir. KFC affaire tubaab la. Tubaab yi du ñu dugg ci ay caaxaan. Est-ce que gis ngeen Facebook fan yi, Facebook temps yi li muy bloqué, li muy supprimer wala bloqué ay publication barewul? Pourquoi? Parce que Facebook dafa commencé am problème. Parce que Facebook ci affaire George Floyd, mooy affaire noir boobu noonu police yi rey États-Unis, algorithme bi mu construire ci pour xeex racisme neexul les grandes compagnies. Te grandes compagnies yooyu ñooy dépenser ay milliards de dollars pour publicité ci plateforme Facebook. Léegi ñooñu dañoo ne pendant un mois et demi dootuñu jox Facebook benn publicité. Xam nga ñaata la Facebook perte? Xam nga ñaata la Facebook perte? 8 000 milliards de rentrée. 8 000 milliards de rentrée la Facebook perte ci même pas 5 jours yu ñu wees. Voilà moo tax ma ne loolooy boycott. Boycott ku ko xam dëgg, organiser ko nu nga ko war a organiser, force dañ lay déglu. Vous comprenez? Léegi KFC entreprise tubaab la. Ñoom balaa ñu lay jox licence pour nga utiliser seen marque, c'est-à-dire pour nga ubbi succursale, pour nga ubbi franchising la tudd en anglais, pour nga mën a utiliser seen produit, dafa am ay techniciens yuy envoyé sur place. Bu ñu leen envoyé, ñoom ñooy def étude d'environnementale. Bu ñu étudier, ñu xool que fii nii, parce que KFC waru fi nekk, duñ la jox licence bi. Dañuy def étude bi yëpp la ñuy def. Bu ñu demee ba ñoom que ñu ne fii nii seen marque bu fi nekkee du andi benn problème ci seen marque, dañ koy approuver. Ok, voilà. Donc mais d'accorduma ñu jëlee foofu Aby pour jox ko Babacar Ngom. Non, non, foofu bu ñu fa jëlee Aby, nañ fa delloo ña fa nekkoon dafa góorgóorlu pour dundal seen famille. Te ñooñu nekkin bañ fa nekk terewul ku bëgg a jaar foofu dem ci géej gi, danga fay dem sans souci. Léegi jëlee nañ fa ñooñu, tere nañ nit ñi am foofu accès Ba pare Aby Ndour di victimiser wu. Man loolu laa nangul, je ne suis pas d'accord ci loolu. Attends une minute. Eh Fassène, waaye noonu ma sa nday, waaye yow dem nga de. Naa ko gëj naa ko gis mbaa tànk yi, tànkam yi metti, mu ngi tane. Loolu moo ko bu baax, waaye sa nday ku baax la. Voilà, man foofu laay waxee. Mais lu ma leen bëggoon xamal rek mooy que duma ennemi wu Pastef quoi, bañu ma leen, contre ma leen. Sama xalaat rek laa leen wax, li ma xalaat ci Diomaye, li ma xalaat ci ni mu doxalee ak li mu def. Parce que man su ma jógee pour yàq, mun naa yàq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, mun naa yàq bu baax sax, parce que xam naa nuñ koy defee quoi. Mais jóguma pour yàq. Voilà, donc on parle plus de Pastef, mais dafa am lu ma leen bëgg a woon. Donc on enterre les trucs, ñu pare ci quoi. Man pare naa ci, man moom pare naa ci, parce que am naa yeneen affaire yu gën a important que loolu, que ay Pastef quoi. Mais mootu leen de, mootu leen bu baax, sinon da ngeen na waa nu mu fi demee nii. Mootu leen de. Voilà, donc gérer leen seen bagage quoi, yéen la concerné, man sama yoon nekku ci. Je vais vous montrer une chose, may leen ma une minute rek, moom laay wër nii quoi. Ok. Xool leen carte bi, moom mooy carte suufu Ndingler. Yéen a ngi gis, ah. Léegi loolu noonu ñu marqué en bleu te mu nekk en cercle à gauche, ok, complètement à gauche, foofu moom mooy Jëlax, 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 xaw ma Jëlax, mu dëkku seereer boobu noonu bi wax ni moom suuf bi, ok. Loolu ci commune Sindia la bokk, d'accord. Léegi affaire bu zone bi, loolu mooy teeru Babacar Ngom yi. Gis ngeen, ah. Léegi bu ngeen xoolee flèche bu bleu bi nekk à droite, flèche bi fu mu jeexee na la à droite, foofu mooy Ndingler. Léegi gis ngeen espace bi entre toolu Babacar Ngom bi ak village u Ndingler bi fu mu nekk. Gis ngeen espace boobu, loolu c'est des milliers d'hectares, te terre boobu yëpp kenn cultivé ko. Loolu ngay gis noonu, lu vide loolu noonu, le vide le moo ëpp 1000 fois le Babacar yor. Léegi nag waxuma teeru Babacar bi moo gën a jege village u Jilax bi que rek parce que gën na ko jege rek parce que foofu la bokk. Ba léegi waxuma ne foofu la bokk, parce que man dawuma sur place pour vérifier ne foofu la bokk. Mais d'après papier yi nga xamante la publier ci sama Facebook te mu am ay numéro administratif vérifiable, dafa wone ni foofu la bokk. Te loolu ku weddi la may wax, mun nga ko jël ci sama page, nga dem cadastre, nga def say vérification, dem domaine def say vérification, ils vont te dire foofu la bokk wala bokku fa. Ok, léegi parce que Rosso Mauritanie la gën a jege te ci Sénégal la bokk, dëgg la wala du dëgg? Donc à proximité bi, ça ne veut pas dire que bokkul ci Ndingler wala ci beneen village bi la bokk. Mais fii nii image bi, li ci ëpp importance mooy lan moo tax Ndingler jéggi espace bi yëpp, nga xam ne c'est des centaines et des centaines et des centaines d'hectares, ñëw ba ci li ci cat bi fële, ñu ne ñoom foofu lañ soxla, te li nekk digganteem ak teeru Babacar bi foofu ñoom exploité wuñ ko, bayuñu ko. Donc ñoom terre bi ñu mën a exploité bari na, mais liñ dégg ne waaja borom xaalis la rek, il veut récupérer ses terres, d'accord. Même buñ leen ko delloowee, ah, duñ ci def dara, mënuñu ci def dara, parce que terre yi mu ngi fii depuis plus de 1500 ans. Xolal, exploité wuñ ko te amuñu yenn kayit buy wane ne ñoom ñoo ko moom, comprendre? Même bu fekkee seen maam yi ñoo ko doon bay. Ba léegi waxuma aussi ñu neewal doole baykat yi. Baykat yi kenn warul neewal seen doole. État bi moo war a mettre ay mécanisme Ah, ak ay projet ak ay idée pour accompagner leen, encadrer leen, financer leen. Loolu liggéeyu état bi la, loolu du liggéeyu Babacar. Babacar Ngom, c'est un citoyen privé la, yor alalam di sam pour moom mu gagner plus d'argent, mais pour aussi participer au développement de notre économie, pour aussi créer de l'emploi. Kooku kenn waru koo xeex, kooku kenn waru koo xeex, c'est pas normal. Kenn waru koo xeex, du yoon. Fi mu jaar yépp la war a jaar. Bàyyi leen affaire santé mentale. Mais li may wax ci affaire agro business, li may wax ci agriculture industrielle, loolu d'habitude boo musul tukki ci dëkk yu mu am doo ko xam. Même boo ko gisee ci internet bi, ci télé yi, ci documentaire yi, munoo koo xam. Il faut nga ñëw sur place gis ni tubaab bi di def. Dafa yéeme laa la wax ni, billaahi wal kitaab bi, amul benn dëkk tubaab buy dem di jënd ceeb Afrique wala jënd dugub Afrique wala feneen. Ñoom li ñuy dund, ñoom ñoo koy bay. Lu ñuy dund, ñoom ñoo koy bay. Te loolu la Sénégal war a def. Te loolu ay ileer munu koo bay sa waay, ay ileer munu koo bay. Léegi Babacar def étude de projet pendant des années, mu dépensé si ay milliards, dem jëli ay cabinet yu gën a mag ci kaw suuf, fay xaalisam, ok, jënd matériel am, embauché ay nit. Mu def ko ci base étude de projet bi, ñu def ko ci base 300 hectares. Mu dem ba commencé liggéey bi, ñu ne ko dafay jóge quoi. Léegi ok, mu delloo 76 hectares yi. Ok, léegi projet bi arrêté, mu war a defaat étude de projet pour ci beneen superficie, ok, parce que lépp dafay changer. Mu perdre beaucoup d'argent, ba pare xaaraat ay 2 ans pour wala 3 ans pour redémarrer waat. Pendant ce temps, le problème mun nañ koo régler, mun nañ koo régler, état bi mun na koo régler. Te gis nga, ñoom bu ñu muusoon, il pouvait négocier carrément avec Babacar. Ñu ne ko kat garanti ñu ni tey suñu doom ngay privilège, ñoom ñoo fay liggéey. Te déjà ñoom seen doom yi ak seen jabar yi ñooy liggéey ci tool yi. Déjà allez voir, dem leen ngeen xool fi ñu commencé dóor. Comprendre nga? Voilà, jàppale ñu nga defaral ñu ay route, jàppale ñu nga defaral ñu centre de santé, jàppale ñu nga defaral ñu, ñu wax ci ay base yu leer, signé kayitu leer. Après ñu bàyyi koog terre yi. Babacar mun na leen terrassal sax yeneen terre yi nga xam te moo nekk seen diggante ak diggante terre bi quoi. Comprendre nga? Comme ça encadré leen, accompagner leen. Te loolu la Babacar bëggoon def, il est prêt pour faire ça. Mais nañ bàyyi coow li, na ñëpp noppi, ñoom ñu lijjanti ko seen biir, amul problème. Bu Yàlla defee Ousmane Sonko jël pouvoir bi wala keneen jël pouvoir bi, koo xamante ni patriote la, te Yàlla nekk Sonko, ok, parce que loolu lañ bëgg quoi, parce que ñun moom moo ñu convaincre. Comprendre nga? Il va régler ce problème foncier parce que moom loolu mooy liggéeyam. Moom c'est un inspecteur des impôts et domaines, un inspecteur principal, c'est un fiscaliste, dafa xam lan mooy impôt, da ko maîtriser. Bés bu jëlee nguur gi dina ko régler, parce que y a un problème très sérieux ci foncier bi. Est-ce que xam ngeen loolu? Moo leen gën a xam affaire u terre yi. Ousmane Sonko xam na lii yëpp. Lan moo tax état bi ñemewul attaqué Babacar? Parce que xam na ne Babacar mu ngi ci yoon. Lan moo tax déggoo benn avocat bu ñemee attaqué Babacar? Parce que xam nañ ne Babacar dafa nekk ci yoonam juridiquement. Lan moo tax Forum Civil ñemewul attaqué Babacar? Parce que xam nañu Babacar dafa nekk ci yoon. Buñ demee ci yoon, ñoom tous ils vont perdre. Léegi nag ñoom villageois yi ak Babacar nañ waxtaan, nañ waxtaan quoi, nañ waxtaan rek ba juboo, parce que c'est le Sénégal qui gagne. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais bàyyi leen di toroxal nit, ay nit yoo xamante ils sont pas sérieux, ñu ngi bind ay article ci Babacar di yàq daram. Man je ne suis pas avec Babacar, c'est-à-dire man Babacar joxuma daram, xaw ma ko sax, comprendre? Mais lu tax ma koy défendre man? Parce que damaa xam ne dafa nekk si yoon, parce que xam naa ne li muy def suñu njëriñ la ñu ñëpp, et on a besoin d'autres Babacar. Ñun dañoo soxla yeneen Babacar. Mais xam ngeen ñaata ministre ñoo sàcc suñu alal, ñëw fii États-Unis ak Canada, jënd fi ay immeuble, investir ko ci ay immeuble? Mën naa leen filmer immeuble yi fi ministre yi am, mais du ñu jeex. Te pourtant ñoom, Idrissa Seck par exemple, ñaata kër la am États-Unis? Ñaata kër la am France? Ñaata kër la am fii nii Canada? Idrissa Seck, papam dafa am ay milliards, yaayam dafa am ay milliards. Fan la jëlee ay milliards am? Loolu sàcc ko ci état bi. Karim Wade la même chose, keneen ak keneen la même chose. Mais nañ wax ci ñooñu.
Khalifa Sall am na ay milliards. Da ngeen gis benn usine bu mu créé buy employé sénégalais yi? Amul, ça n'existe pas. Dëgg la wala du dëgg? Idrissa Seck, da ngeen gis usine bu mu créé buy employé ay nit? Am na wala amul? Ah, employé wul kenn. Te ñoom ñoo ne dañoo bëgg ñu jox leen dëkk bi. Babacar Ngom laajul pouvoir bi, bëggul nekk ministre, laajul leen ñaari salaamaaleykum, et pourtant moom moo fi nekk di créer emploi. Ngeen ne da ngeen koy toroxal, te yéen emploi ngeen soxla, parce que booy liggéey di fayeeku di nga mën a faj say soxla. Ñaata jeunes ñoo pare jàng munu ñëw liggéey, te pourtant ils continuent à voter des gens yoo xam ne créé wuñu emploi? Mais yéen, vous êtes pas cohérent. Yéen yeew, yéen wëru leen sax, wëru leen. Ku wër du xeex Babacar. Comprendre? Léegi Aby Ndour di génn naan woy Babacar moo bëgg a nangu foofu pour def ko parking. Déjà KFC am nañ parking, parking bu mën a def 50 voitures mu ngi foofu. Comprendre nga? Bàyyi leen ki ngeen di lancer Pastef, bàyyi leen Babacar. Am na leneen lu ëpp importance loolu, nañ focus ci loolu. Bon, nañ focus, boole tuba ci sa bopp, focus leen ci loolu. Est-ce que comprendre ngeen? Foofu laay waxee. Mais barke Alxuraanu Karim, man maa leen ko waatal, tey laay gëj a tudd turu Pastef, tey laay gëj a publier wu mbiri Pastef, tey laay gëj a tudd Sonko. Pare naa ci complètement, mais samay live dina continuer. Ku bëgg a toog seetaan ak yar, amul problème. Ku bëggul toog seetaan ak yar, heureusement Facebook créé na option bu ñu tuddee bloqué. Dama lay bloqué rek, continuer quoi, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom développé Sénégal moo leen fi andi, te ñu yaakaar na ci li may wax intéressant na, te ñu yaakaar ne buñ ma dégloo dina am luñ ci xam wala lu leen ci njëriñ quoi. Lépp dans le respect, dans la considération, lépp pour le Sénégal quoi. Ñun ñëpp pour le Sénégal quoi, amul problème. Tu comprends? Ousmane Ba bokkul ci tariixa, bokkul ci benn parti politique, soutenir tuma benn politicien ba àdduna du tukki, dootuma soutenir benn politicien. Intéressé wuñ ma parce que Sénégal moo ma intéressé. Comprendre nga? Voilà, comme nag bokkutuma ci seen mbir, dootuma ci wax, amatuma droit wax ci quoi. Mais bu leen jaawale yéen li ngeen moom ak li sujet yoo xamante ni bu ko seen benn leader soulevé, danaa ci wax de, parce que dama cee bokk. Mais lu jëm ci Pastef ak lu jëm ci Sonko, man Ousmane Ba pare naa ci. Baal naa leen àq yéen ñëpp, baalu naa leen àq. Nañu continuer combat bi incha Allah pour l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais, parce que du yomb quoi. C'est normal aussi nit ñi di la déngat et tout. Man ragaluma déngat quoi, ragaluma mu critiquer, parce que damay critiquer nit ñi quoi. Mais na critique bi objectif quoi. Est-ce que comprendre nga? Objectif na ànd ak yar quoi. Voilà, loolu kese la. Te ngeen xam ni aussi da ngeen soxla nit ñi di leen critiquer quoi, da ngeen ko soxla. Yéen bu ñëpp d'accord ak yéen sax, da ngeen waroon a tiit quoi. Comprendre nga? Voilà, kon jaamu ak xewal ak tawfeex. Yàlla na Yàlla def li gën, yàlla na Yàlla dolli sutura Sénégal, yàlla na fa Yàlla dolli jàmm, tàppe xol yi. Mais bëgg naa nit boo déggee dara nga na tekk, nga taxaw, nga analyser, nga xalaat, nga laajte, nga boole puzzle yi quoi, mooy pièces yi, ba nga am photo bi nga xamante ni moom mooy vrai photo bi. Voilà, nga doog a wax kan moo nekk ci photo bi quoi, c'est-à-dire nga doog a wax lan moo xew. Man Ousmane Ba lu lay def d'habitude, et à chaque fois lépp lu ma leen wax teg ngeen ci seen bët. À chaque fois da ngeen di ñëwaat na ma waxoon nga ko quoi. Léegi nag maa ngi leen di xaar, yàlla nañ dem élection yi di ñëw, bu verree lan mooy xew, da ngeen xam ni que affaire bi amul secret, liggéey la. Yaa ngeen jëf.